Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Weetam gi tax na du am morom.
Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina.
Moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib kemoom. Ku ko weddi nee ko xamoo xamoo.
Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Boroom bi tabaaraka wa ta'aala, di ko dimbali ko ci dellu si waat sunu téere bi, suñu waxtaanu fajar, ci téere bi nga xam ne mooy bi ñu bokk, te moo di al-Jaami' fi sunani wal aadaab wal maghaazi wat taariix li Abi Muhammad Abdillah ibn Abi Zayd al-Qayrawaani al-Maaliki alayhi rahmatu rabbil aalamiin. Di ñaan suñu Boroom jalla wa ala mu wërsëgal ñu ak sellal ci suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf. Kon dañuy continuer loolu yi nga xam ne mooy fi ñu yemoon ci waxi al-muallif rahimahullah, te mooy lu aju woon ci sifatul kalaam, isbaatu sifatil kalaami lillahi azza wa jal, saxal gi ñuy saxalal Yàlla melakaan wax. Mu leeral ci ne alquraan du melakaanu mbindeef, wala sifatin li maxluuqin fatabiidu. Alquraan jalla wa ala, alquraan suñu Boroom jalla wa ala nekkul lu ñu sàkk ba muy sànku, nekkul itam melakaanu lu ñu sàkk, maanaam du mbindeef moo ko wax. Dañ ci doon leeral loolu li nga xam ne mooy waxi al ashaa'ira di wax ne alquraan ibaratun an kalaamillah, maanaam dafay firi waxi Yàlla, mais du waxam dëggantaan. Ñenn ñi di wax ne al-kullaabiyya di wax ne xikaayatun an kalaamillah, alquraan dafay nettali rek waxi Yàlla, ndax ñoom dañoo jàpp ne suñu Boroom la yatakallamu bi sawtin, maanaam kàddu yi ak xaraf yi loolu waxi Yàlla deesu ko melal. Moo tax lu mel ne al irshaad bu al imaam al Juwayni, kadhalika al insaaf bu imaam al Baaqillaani, lañ cay wax mooy suñu Boroom jalla wa ala tuxu gi alxuraan jóge ci moom dem ci Jibril, loolu bu tuxuk yëngatu, waaye tuxuk déggal la ak xamal, muy loo xam ne la shakka ci ne pour jaam bi dégg ko sax du yomb. Kon du loo xam ne lu dëgër la, parce que dañoo jàpp ne wax du loo xamee ne ci ay kàddu lay génnee ci ay làmmiñ. Moo tax sax ñoom lay génnee ci làmmiñ ya loolu jàppewuñ ko wax, dañoo jàpp ne wax mooy la nekk ci biir, loolu lañ jàpp ñoom. Nee na inna al-kalaama la fil fu'aadi wa innamaa ju'ila al-lisaanu ala al-fu'aadi daliila. Loolu al-Juwayni indi ko ci al-irshaad ila qawaati' al-adillati fi usuul al-i'tiqaad. Nee nañ wax daal mooy la nekk ca jëmm ya, ca xol ya, waaye nag làmmiñ wi da koy interpréter rek, da koy leeral. Làmmiñ wi mooy tegtal la nekk ca xol ba rek, mais du wax, waaye wax dëgg-dëgg mooy la nekk ca xol ba. Te loolu nag la shakk ci ne du lu wér. Benn bayit woo ko wax du ab jullit, su fekkee dëggu na ci moom sax nag, dëggu na ne moo ko wax, te loolu lu aajo woo ñu leeral ko ba xam moo ko xam dëggantaan. Su fekkee wér na ne moo ko wax du ab jullit, maanaam ab chrétien la, loolu mooy li wér. Te chrétien yi ñi gën a réer ci wàllu, maanaam Ñi askanoo ci an-nasara, catholique la wala moo tax catholique la wala chrétien, ñoom ñi gën a réer ci wàllu baat ca lañ bokk. Réer ci wàllu baat ak ñàkk guñ ko ñàkk wax xam moom baat wax réer guñ ci réer ak baat réer guñ ci réer, looloo tax sax ñu jàpp ne Isa Yàlla la. Parce que suñu borom jalla wa ala daa wax ne wa kalimatuhu alqaaha, suñu borom nee na Musa baatub Yàlla la, te xamuñ ne lañ ci jublu mooy Yàlla Musa Yàlla mi ngi ko amalee ci kun fayakun, kun googu nag baatub Yàlla la. Loolu dañoo jàpp ne li Yàlla wax ne baatub Yàlla la mooy dañoo jàpp ne Isa ci boppam mooy baat bi, te fekk ni yoo lay mbir ma lay la wér mooy Isa ci baatub Yàlla bi naan kun ci la ko Yàlla bind, loolu la jublu. Ñoo tax ñu réer jàpp ne Yàlla bi mu ne baatu mooy baatub suñu borom, ñu ne kon Isa kon baatu Yàlla la moom dëggantaan, moo tax ñu jàpp ne Isa Yàlla la, wal iyaazu billah. Xaaj la pàcc bu bàyyeekoo ci suñu borom li ñuy tuddee al-hulul wal iyaazu billah. Kon ku mel noonu nga xam ne dafa réer ci wàllu baat, nooy tegtaloo ci ay waxam ci loo xamee ne baat la, kalaam lañ wax, te ñoom kalaam baatu kalaam moom dañ ci xamul lu bari, dañ caa réer. Kon kooku ñoom kenn du ci sukkandiku ci ñoom. Jamono jooja mooy même su fekkee itam jamono la joo xam ne làkku arab ñi arab yi ñuy wax ma ne sa jeetee ma ñëw, la chaque ci ne jamono jooju arab yi ak seeni làkk yi ci aju, làkkat yi dugg nañ ci ba am yu baree bari yoo xamee ne ci waxiinu arab commencé di yàqu, commencé na signification yi ñu commencé di ko wàññi, ba jamono jooju sax ku cey wax say wax dëgg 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 pour mu nekk teema ñëw du yomb. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñenn ñi sax di wax ne fekk na jamonoy istishhaado ci wàllu làkk arab lañ ca waroon a baat ya yañ ca waroon a yañ war yañ dajale woon pour di ci teema ñëw jeex na, maanaam matoon na sëkk. La ca desaat moo di ñoom ñi wax lii dañoo wax ne asha'ira yi ñu mel ne ñoom xabarul ahad mooy ahadis yi nga xam ne dafay ñëw bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñu koy nettali ñu néew lañ, ñooñu ci buntu pas-pas duñ ko nangu, al mutakallimiin umuman. Ñu ne leen waaw, naka ngeen di bañ a nangoo loo xam ne xadiis Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ci buntu pas-pas, lu tax ña ko nettali daa bariwut? Naka ngeen bañ a nangoo loolu nga xam ne du su ko nangu ba noppi dem ci koo xam ne du ab julit di jël ci ay waxam di ci tegtaloo ci loo xamee ne mooy la gën a nekk lu jagoo ci diine jullit mooy pas-pas? Loolu contradictoire la boo xamee ne la shakka ci ne dee su ko jël. La ca dolli kuwaat moo di loolu dafa wérut ci làkku arab, maanaam làkku arab ak ci Alxuraan ak sunna bu dee kalaam kenn jubluwu ci loo xam ne mooy la nekk ci biir, la nekk ci biir sax dee su ko tuddee wax sax nag kalaam dëgg-dëgg dee su ko tuddee loolu. Waaw, moo xam lu muy nettali la ci biiram wala lu muy ñuruntu la wala lu muy xalaat la. Donte sax al-Juwayni loolu mi ngi ko nettali jële ko ci al-Jubbaa'i, tuddee ko Cheikhuna, la ko tuddee sax Cheikhuna, waaye am na ay théorie yu baree bari yu muy wax ci buntu boobu ci al-Irshad googi. Kon la shakk ci ne loolu ñu wax du loo xam ne du dëgër la ñoom Ash'ari yi. Suñ boroom jalla wa ala ak Alxuraan ak sunna da ko weddi, Alxuraan ak sunna. Boroom bi mi ngi nettali Zakariya lu mu wax, qaala aayatuka allaa tukallima an-naasa thalaatha layaalin sawiyya fa xaraja ala qawmihi min al-mihraabi fa awhaa ilayhim an sabbihuu bukratan wa ashiyya. Yàlla ba ko Zakariya ñaanee doom dane ko la ma lay sant nga mën koo def mooy bul wax ak nit ñi ñetti fan, nga xam ne buy wax ak ñoom da leen di junj rek. Kon suñu Boroom jalla wa ala junj googi mu leen di junj tuddeewu ko mukk wax, tuddeewu ko wax. Ak Maryama itam ne ko fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kon Maryama lam doon def Yàlla tuddeewu ko wax, da doon junj rek. Moo tax bañ ko waxee ne ko yow lu tax nga indi fi doom te it sa baay nekkutoon koo xamee ne ku ñuy jam naane la, maanaam ku ñuy tuumaal la, ku ñuy jamaale la, te it sa yaay nekkutoon koo xam ne daa woyof sër, fa asharat ilayhi, da leen ma junj. Kon junj ko tuddeewu ko wax. Kon loolu dalay jàngale ci ne wax du loo xam ne mukk mooy li nekk ca biir, waaye làmmiñ ñu da koy tegtale. Déedéet, li làmmiñ ñu wax moo nekk wax. Da koy gën a firndeel mooy li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam di wax ne inna Allaha afa li ummati amma haddathat bihi nafsuha ma lam tatakallam aw ta'mal bihi. Yéen Yàlla jéggal na sama xeet loo xam ne seeni bakkan moo leen koy waxal, moo leen koy nettali, moo leen koy sax li feeg waxu ko, ma lam tatakallam.
Li feeg waxu ko ci aw làmmiñam wala mu jëfe ko. Maa lam tatakallam, li feeg waxu ko. Kon li ngay ñurumtu ci sa bakkan bi te génne woo ko ci saw làmmiñ, Yàlla donte lu baaxul la, Yàlla du la ko jàppee li feeg génne woo ko ci sa làmmiñ wala nga jëfe ko. Lii kay defe naa ne mbokk jullit bi lu leer naññ la. Bu dee làkku arab dañoo dëppoo ci ne wax moom maanaam tur lay doon ak fi'al ak xarf, tur lay doon ak fi'al ak xarf. Kon du loo xamee ne si ni lu nekk ci biir la, déedéet. Wax day làmboo loo xam ne lisim la ak fi'al ak xarf, te loolu la shakka ci ne faaw mu doon lu ñu tudd. Moo tax fuqahaa yi dañoo dëppoo ci ne képp koo xam ne dafa giñ, maanaam daa giñ ci biir xolam waaye wax ko ci aw làmmiñam, daa giñ dara waaye aw làmmiñam tudd ko, kooku du tenj, du tenj de. Waaye bu ko waxoon ci aw làmmiñam day tenj, maanaam lam giñ kon da ciy deltu ginnaaw. Moo tax aaday làkku arab sax kañuy tuddee kuy wax mutakallim mooy kuy tudd ci aw làmmiñam, ku bokkut ak moom dañ ko tuddee ku noppe wala koo xam ne dafa lu. Beneen bi mooy yow loolu ngay wax mu nekk ci sa biir, naka lañ koy tuddee wax te nit ñi déggaguñ ko? Maanaam nit ki bu taxawoon tey waxut defut dara, nga xam ne bakkanam lay nettali, lay waxtaanal, bakkanam lay xalaatal, kooku dañ ndax ku noppi lañ koy tuddee wala kuy wax? Ku noppi lañ koy tuddee wala ku muuma. Balañ ma ko tuddee kuy wax mooy mu génne aw làmmiñam, maanaam muy wax ci aw làmmiñam. Kon loolu mooy li wér. Moo tax ñoom Alxuraan ji loo tax ñu séddale Alxuraan ñaari Alxuraan, wax ne Alxuraan ñaar la ba nekk ci jëmmi Yàlla, loolu du ay kàddu ak i xaraf yu ñuy dégg, parce que dañoo jàpp ne la allahu la yatakallamu bi xarfin wala sawt, loolu lañ jàpp. Moo tax boo jooja moom ci jëmmi Yàlla ji la sax, kenn xamu ko, Jibril dégg ko ci Yàlla jalla wa ala. Moo tax Alxuraan ji dañoo jàpp ne Jibril Yàlla da ko koo dégtal, gis nga kooku tanaqud wala kon contradictoire, nu ko Yàlla dégtal, daa fu mu taxaw rek suñu borom daal di ko koy sànni ci am ci fu mu ab déggkaayam mën koo dégg. Loolu ghayru saxiix, loolu sonal sa bopp la ci texte yi, di yan sa bopp loo xam ne attanoo ko, loolu musiba la. Ñaareelu wax ji mooy Alxuraan ji, ñaareel Alxuraan ji mooy jooji nekk ci Yàlla, ñaareel bi mooy bu njëkk mooy boobu, ñaareel bi mooy bii nekk ci ñu loxo nga xam ne ay kàddu la ak i xaraf, nee nañ bii mbindeef la. Wallahi loolu waxi Ash'ari yi la, donte nag du ña jiitu woon am na ci ñoo xam ne waxuñ ko, waaye ñi mujjee ñëw ñii dañ koy wax. Ar-Razi loolu la wax ci Mafatih ci at-Tafsirul Kabir la fa wax, Mafatih al-Ghaybi wala Tafsirul Kabir, moom la fa wax. Jara bàyyi xel la. Kazalika al-Juwayni loolu la wax ci al-Irshad, al-Imam al-Baqillani loolu la wax ci al-Insaf fi ma yajibu i'tiqaduhu wa la yajuzu al-jahlu bihi. Moo tax ñenn ñi di wax ne waxi Jibril la, waxi ñenn ñi wax sax waxi Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam loolu la al-Iji wax ci al-Mawaqif fi ilm al-kalam, loolu la fa wax, kenn mënu ko weddi. al-Bajuri loolu la wax ci sharhu Jawhara bi Tawhid. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Moo tax sax al-Bajuri lu mu la wax, nee na waxi ji nag Alxuraan ji nekk ci ni jullit ñi dañ koo sàkk baat yi ak xaraf yi, waaye nag kenn sa bu ko kenn wax ci mbooloo yi di ko wax, parce que dañuy bañ nit ñi jàppe lii muy waxi suñu borom, wala ñu dañuy bañ nit ñi di ko sobantal ak ya ci aju. Ginnaaw loolu nga parce que luñ ci nëbb, loolu la shakk ci ne wax la joo xam ne du lu wér. Moo tax sax loolu ñu wax jàpp ne wax ja nekk ca suñu borom Alxuraan jooju dafa nekk ju sax ci jëmmi Yàlla rek, waaye du loo xamee ne luy génn la di ay xarafa ki kàddu yu ñuy dégg. Moo tax dañoo wax ne sax digle yeeg tere yeeg xabaar yeeg insha yi ñoo ci bokk yam, loolu musiba féetewu ko kaw. Moo tax jëmmi qul huwallahu ahad sax ak tabbat yadaa ak wala taqrabu zina ñoo ci yam, parce que dañoo wax ne Alxuraan ji ya ca aju ya ca nekk, maanaam Alxuraan jooju signification la bu sax ci jëmmi Yàlla. Ginnaaw lu signification la bu sax ci jëmmi Yàlla, digle yeeg tere yeeg xabaar yeeg insha yi ñoo ci bokk yam, wal iyaadu billah. Loolu la shakk ci am xel nangu ko, waxuma la ak sharia. Moo tax Alxuraan ji dañuy jàpp ne digle yeeg tere yeeg xabar yaak insha yi ñoo ci bokk yam. Loolu yéeme yéeme la, nga xam ne qul huwallahu ahad tey ak tabbat yadaa ñooy bokk, amul leen séparé. Wala taqrabu zina tere googi Yàlla tere mook mu ne wa Aatu zakaata ñoo ci bokk yam rek, amul séparation, parce que dafa nekk maana qaa'ima bizaat. Lii nga xamee ne dafay firi wax Yàlla joojee, wax Yàlla jëmi firi ma signification la bu sax jëm Yàlla, waaye du ay kàddu yu ñuy dégg. Moo tax digle yaak tere yee ñoo ci bokk yam. Moo tax loolu sax, looloo tax ñu ne buñ ko firee, buñ ko prononcé ci làkku arab Alxuraan lay doon, Waaye buñ ko prononcé, buñ ko firee, buñ ko waxee ci as-saryaaniya, mooy lenn ci làkki nasaara yi, su boobaa injil lay doon. Buñ ko prononcé, buñ ko waxee ci al-ibriya, la muy nekk mooy Tawraat, moom Alxuraan ji. Ndax la ca nekk lépp digle yaak tere yaak xibaar yaak ñoo ca yam, amut lu féete kaw sa morom, wal iyaazu billah. Loolu musiba la mbokk jullit ji, parce que mindeef la, fuñ ko mën a féetale rek noonu lay doon. Buñ ko waxee ci làkkiinu nasaara chrétien yi, Tawraat injil lay doon. Buñ ko waxee ci làkkiinu yahuud yi, Tawraat lay doon. Buñ ko waxee ci làkku arab mu nekk alxuraanul karim. Loolu wax dëgg Yàlla kenn xamut lu mu doon, fan lañ ko jëlee ci kaw suuf. Loolu la muy tekki mooy Alxuraan signification ya ca nekk mooy signification ya nekk ci Tawraat ak injil rek. Loolu nag la shakk ci de ko amul xel da nga yëg ni ak neen la. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiyya di wax ci Majmu' al-Fatawa di wax ne wa jumhurul uqala yaqulun inna fasada hadha ma'lumun bid-darurati ba'da at-tasawwur at-tam. Nahnu idha 'arrabna at-tawrata wal-injila lam yakun ma'nahuma ma'na al-Qur'an, bal ma'ani hadha laysat ma'ani hadha. Wa kadhalika qul huwa Allahu ahad laysa huwa ma'na tabbat yada abi lahab wala ma'na ayat al-kursi wala ma'na ad-din wala ma'na ayat ad-dayn. Nee na ñi am xel ñëpp dëppoo nañ ci ne ji wax moom wax ju yàqu la, ginnaaw biñ ko xoolee càmbartal ko bu baax a baax, parce que Tawraat ci boppam ak injil buñ leen bu fekkoon dañ koo tarjama, maanaam bu fekkoon dañ koo tarjama ci li nga xamee dañ ko interpréter daal koy firi, ki nga xamee ne si nii moo di Tawraat ak injil, su fekkoon dañ koo tarjama, dañ koo def muy làkku arab, wala li nga xamee ne si nii moo di al injil, su fekkoon dañ koo firi daal di koy traduire ci làkku arab, Tawraat buñ ko traduire ci làkku arab, injil itam buñ ko traduire ci làkku arab, lay fi lay lay la cay am mooy seen maana, seen signification du bokk ak signification bi nekk ci alquran al karim. Bal li am sax alquran ci boobu ay signification dañoo wuute. Kon alquran ci seen biir ay signification dañoo bokk, dañoo wuute. Kon alquran, Tawraat ak injil, wundu ya ca nekk, baar ya ak atta ya ca nekk la ñuy signifier bokkut ak la nekk ci alquran. Ni ki doon qul huwallahu ahad la muy tekki bokkut ak tabbat yadaa la muy tekki, ayatul kursi la muy tekki bokkut ak ayatul dayni la muy tekki. Kon la shakka ci ne loolu ghayru saxiix, du loo xam ne lu wér la, dafa jiyoog li nga xam ne mooy waxi suñu borom jalla wa ala ak yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax Ibnu Qudaama rahimahullahu jalla wa ala di wax ne wa man xaalafa kitaab Allahi ta'ala wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa ijmaa' an-naasi kullihim ala ixtilaafi tabaqaatihim fala yu'taddu bi xilaafihi. Ku jiyoog alquran ak sunna ak li waroon xo ngi dëppoo ànd ak seen catégorie ni mu wutee, kooku ak juyoom kenn du ko reconnaître. Kon mbokk jullit yi, loolu du loo xamee ne lu wér la, du loo xamee lu wér la. Alquran waxi suñu borom la jalla wa ala, du loo xam ne dañ koo sàkk. Kon ni nga xamee ne jëmmi Yàlla nekkul lu ñu sàkk, kazalika ay meloom du loo xam ne lu ñu sàkk la. Loolu mooy li sax ci alquran, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Moo tax mu ne wa anna Allaha azza wa jalla kallama Musa bi zaatihi. Lu jar a bàyyi xel la, suñu borom jalla wa ala daa wàqanteeg Musa ci jëmmam, daa wàqanteeg Musa ci jëmmam, maanaam Yàlla jëmmi boppam ay kàddoom la Musa dégg, borom bi moo ko wax. Wa kallama Allahu Musa taklima la Yàlla wax, Yàlla moo wàqanteeg Musa ak wàqante. Nga xam ne fi'l bi da koo ta'kiid ci loo xam ne min jinsi muy maf'ul mutlaq, mooy masdar. Kon la muy tekki mooy ak feddali. Su fekkoon leneen la, jeneen wax lay firi lu bokkut ak wax leneen lay firi, Yàlla du ko feddali. Wa kallama Allahu Musa taklima. Te xam ngeen ne loolu bu amee ci làkku arab ak wóoral ak dëgëral lay wane moom wax ja. Kon Yàlla moo wàqanteeg Musa, Musa di ko dégg. Moo tax ñenn ñi di jéem a di ko jéem a ñenn ñi nag ñu ngi koy jéem a di ko weddi. Mu ne wa asma'ahu kalaamahu, Yàlla moo ko digtal ay waxam. Laa kalaaman qaama fi ghayri, du wax joo xam ne dafa sax ci leneen, dafa taxaw ci leneen. Du jàggee ne leneen moo wax ak Musa waaye du Yàlla, déedéet, Yàlla moo digtal Musa ay waxam, Musa dégg ko. Kon fii dafay tontu aljahmiya ñuy jéem a indi signification bu gudd ci wax ji naan wa kallama Allahu Musa taklima, li muy tekki mooy wa jarrahahu, ay jarahahu bi maxaalibil xikma, mooy Yàlla dafa roof Musa maanaa yoo xam ne xereñteef la, maanaam da koo jox, da koo xéewale, da koo wal iyaazu billah, daa roof ci moom li nga xamee ne moo di ngeddi xikma, mooy way xikma, maanaam da koo defal loo xam ne bu waxee lu am njariñ lay doon.
Loolu la ko jam, da koo jam. Waaw, jumtukaay bi mu ko jamee lu mu doon? Ban jumtukaay la jamee Yàlla? La Isa, la Musa, la Yàlla jamee Musa? Musiba la, ndax dañu delloo taklim, al taklim dañ koo delloo ci at tajrih, mooy kalmu. Nee na ñu ngi jigee ci fulaanun kalmuhu yudmi, ay fa yani ay jarhuhu yudmi. Diw sàngam day kalmuhu yudmi, mooy ak jam-jamam mi ngi nàcc. Kon Yàlla waqantewut ak Musa, kenn jublu ci wax, waaye ak jam la ci jublu. Daa am lum defal Isa ci lum defal Musa ci xereñteef, loolu lañ ci jublu. Loolu ghayru saxiix, ghayru saxiix, du lu wér. Borom bi jalla wa ala waqante lii waqante lay tekk. Waaw, su fekkoon ak jam rek lay tekki, maanaam waqante wut ak moom, kon ban njariñ la am Musa di tontu? Yàlla nee na Yàlla moo waqante ak Musa. Lan moo tax Musa di wax Yàlla ne ko hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Lii de sama yat la, maa ciy ëccal samay gàtt, wala dama ciy sukkutu di ci ëccal samay gàtt, am naa ci yeneen i aajo. Waaw, su fekkoon lii nii, su fekkoon Isa Musa Yàlla da koo defal xikma rek, waaye waqandiwut ak moom, kon Musa li muy wax la kan lay waxal? Kan la Musa di waxal? Kan la Musa di waxal? Qaala alqiha ya Musa. Yàlla ne ko sànnil daj, sànnil yat wi. Su fekkoon da koo defal xikma rek waaye waqandiwut ak moom, lu mu koy waxee loolu? Lu tax Musa di tontu kon? Kon kan la Musa di waxal? Moo tax ñenn ñi da koy jéem a firi, di ko jéem a soppi naan wa kallama Allaha Musa taklima. Yàlla moo wàqante ak Musa, waaye Yàlla wàqante wut ak moom. Musa moo wàqante ak Yàlla, mais du Yàlla moo wàqante ak moom. Ba waaw, loolu ak soppi la, wala iyaazu billah. Waaye wàqante moom bu amee ci ñaari jëmm lay doon. Maam même bu fekkoon Musa moo wàqante ak Yàlla, teewut kenn ku nekk ci ñoom ñaar ma ngay wax, ndax nit ki mënta wàqante yow te fekk yow doo wax. Bu fekkoon dañoo wax ne Musa moo wax boroomam wala moo laaj boroomam, su boobaa mën nañoo wax ne su boobaa kon Musa moo wax waaye Yàlla wax. Waaye wàqante mooy mufaala, mooy ak wàqante dafa jaar ci lu jaar ci diggante ñaari jëmm, kii di wax kee di wax. Même su fekkoon loolu lay tekki, kon teewul Yàlla di wax jalla wa ala. Ànd ak ne loolu ay fen la, du dëgg. Ndax boo demee ci suuratul A'raaf lu Yàlla wax: wa kallamahu rabbuhu walamma jaa Musa li miiqaatina wa kallamahu rabbuhu. Ba Musa ñëwee ci suñu gàpp biñ ko wutal ci barab boobu mu war a dajeek noonu, wala ñu war ko caa sant dara, wa kallamahu rabbuhu. Kallamahu rabbuhu la Yàlla wax. Foofu lan lañ ko mën a firi? Kallamahu rabbuhu. Kon mënoo firi mukk rabbahu, moom mënoo ko wax moom rabbahu. Kallamahu rabbahu moom mënoo ko wax parce que siyaq bi nanguwu ko. Kallamahu ab damir la, damir ji ci Isa lay dellu wala ci Musa, mu nekk maf'ulun bihi. Kon haa googu maf'ulun bihi la. Kon kañ wax kañ wàqanteel mooy borom, mooy Musa. Rabbuhu mënoo wax rabbahu, loolu moom mënta nekk. Kon wàqante gi min Allah jalla wa ala ila Musa alayhi salatu wassalam, loolu mooy li wér. Kon loolu lu jara jara bàyyi xel la ci ne Alquran waxi suñ borom la jalla wa ala, waaye du waxi Musa, du waxi mindeef. Yàlla itam day wax. Beneen bi mooy wax gi mu wax ne Yàlla da koo dégtal ay waxam. Falamma ataaha nuudiya yaa Musa, ba mu dikkalee garab ga dañ koo woone ko yaa Musa, yow Musa. Te ñépp xam nañ ne ci làkku arab woote moom saa su amee ak dégg dana am. Loolu la làkku arab wane. Kenn du woote, kenn du woo loo xam ne du dégg, waaye ku dul wax du woote. Lu jar a bàyyi xel la. Wala woote moom deesu ko def ci lu dul dégg. Musa da koo dégg, nuudiya yaa Musa inni ana rabbuka, daa di wax ak moom. Kon Yàlla moo ko dégtal ay waxam, waaye du wax joo xam ne ci feneen la ko Yàlla def. Loola wàqanteeg Musa da ci tontu al-Mu'tazila ñi jàpp ne Yàlla wàqante gam doon wàqanteeg Musa ca ron ca peggu garab ga du Yàlla moo ko wax, waaye wax la jum bind ca garab ga, nga xam ne wax ji garab ga kon moo wàqanteeg Musa. Loolu du waxi dëgg. Loo koy firndeel mooy ndax mbokki jullit yi garab dana woote woo ci ne moom Yàlla la? Déedéet. Te wax ja Yàlla wàqanteeg Musa la am na lu nekk ca biir, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, man maay Yàlla bi nga xam ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg gudul moom. Loolu garab sañ na ko wax naan man maay Yàlla? Déedéet. Beneen bi mooy maanaam ndax suñ borom jalla wa ala daa wax ci alquran ak sunna ne dama bind ci garab gi lii nii, lii garab gi daal di wàqanteeg Musa. Kon garab di woote woo ak rububiyya wala di woote woo ak li nga xamee ne moo di ak uluhiyya, du ko woote woo. Beneen bi mooy Garab ndax sañ naa wax ne bisu penc léegi mu taxaw, Yàlla ne bisu penc kenn xamu ko. Nga ndax garab sañ naa wax ne bisu penc gu luy taxaw la, tuuteetee ma nëbbu ko sama bopp sax, ngir loolu li muy tekki mooy maanaam jëmmi bisu penc nëbbu gi nga xamee nëbbu na ko targum tar, donte nag Yàlla moom nëbbuwu ko, nëbbuwul ci moom. Ndax garab dana wax loolu? Garab jëmmi bisu penc moom da ko xamut ba naan tuuteetee ma nëbbu ko sa bopp, moom garab daa xamut loolu moom. Inna saa'ata aatiyatun akaadu ukhfiha li tujzaa kullu nafsin bimaa tas'aa. Ndax garab Yàlla ma ci moom mu naan bisu penc tuuteetee ma nëbbu ko sa bopp, moom garab ci moom daa xamut bisu penc. Waxuma laak nag mu naan damaa bëgg bisu penc, damaa bëgg mu taxaw ngir fay kenn ku nekk lam jëfoon. Ndax garab dana fay doomu aadama? Bu fekkee nee nañ wax ji kon ci garab gi la jóge, loolu déedéet. Yàlla nee na laa yani qul innama ilmuha inda rabbi yas'alunaka 'ani as-saa'ati ayyana yas'aluka an-naasu 'ani as-saa'a qul innama ilmuha 'inda rabbi qul innama ilmuha 'inda Allah. Kon bisu penc Yàlla ko xam jalla wa ala. Kon loolu ghayru Sahih, du lu wér, du loo xam ne yani garab ga du jaagee ne moom moo woo Musa wala moo wàqanteeg Musa. Kon loolu ghayru Sahih. Kon lépp loolu lépp dalay jàngale ci ne Alquran waxi suñ borom la, te it borom bi jalla wa ala day wax sifatun zaati yani fi'liyatun thabitatun lillahi jalla wa ala. Melakaanu wax dafa nekk loo xam ne lu sax la ci jëmmi suñu borom jalla wa ala. Kon suñu borom yatakallam, day wax idha sha'a haythu sha'a wa kayfa sha'a, day wax nu mu ko soobee ak fu mu ko soobee ak nam ko soobee, waxtu wam ko soobee ak nam ko soobee ak fam ko soobee, noonu la fay waxe. Kon jamono jooju muy waxanteeg Musa, jamono jooju da ko soob mu wax ak moom, comme ni nga xamee ne day wax ak nun yawmal qiyaam, day wax ak jaam ñi yawmal qiyaam. Suñu borom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fa yunaadi rabbuna bi sawt, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, fa yunaadi bi sawt. Yàlla day wax ci kaddu goo xam ne yasma'uhu man qarub man ba'uda kama yasma'uhu man qarub, ku jege ak ku sori ñépp koy dégg. Lii di mbokk julli bi def naa nu leer naa ñu ne su fekkoon Yàlla du wax nuñ koy dégg. Moo tax loolu musiba la. Moo tax al-Hafiz Ibn Hajar sax asaar yu bari la indi al-Imam al-Bukhari, yani Sahih al-Bukhari. Al-Hafiz Ibn Hajar ba muy sara asaar yooyu ca mujjantal ga wala ca biir daa fa saxal ne li ahlul xadis wax mooy li wér, mooy Yàlla day wax ci kàddu jalla wa ala. Kon alquranul karim comme niñ ko waxee woon, waxi Yàlla la, kàddu yi ak xaraf yi. Donte nag am na ñuy jàpp ne dañ koo bind wala dañ koo sàkk, loolu ku ko wax ab yéefar nga. Ku jàpp ne alquran mbindeef la dañ ko maanaam kooku yéefar nga. Waaye boo gisee ko ko wax nag bala nga ko yéefarloo faaw dañuy taxawal ci moom aw lay. Moo tax yéefarloo borom xam-xam ñoo koy def ak àttekat yi, loolu itam lu jar a bàyyi xel. Kon alquran du lu ñu sàkk, waxi suñu borom la jalla wa ala. Loolu ahlu sunna wal jamaa dañ caa dëppoo yéefarloo képp kuy wax lu mel noonu. Moo tax al-allaamatu Ibnul Qayyim di wax ci al-Kaafiyatu Shaafiya di wax ne wa laqad taqallada kufruhum 50 fi 10 min al-ulamaa'i fi al-buldaani wal-Laalakaa'i al-imaamu qad hakaa wa hakaa anhu qablahu at-Tabaraani. Boo demee ci al-imaam al-Laalakaa'i sharh usuul al-i'tiqaad ak imaam at-Tabaraani dafa indi 500 boroomi xam-xam ak 60 wala 50 ak lu ko ëpp, ñett wala lu ko ëpp, yoo xam ne dañoo dëppoo ci ne alquran wax Yàlla la, du mbindeef. Ku wax ne lu ñu mbindeef la, kooku yéefar la. Moo tax ñu yéefarloo ñi nga xam ne ñoo di aljahmiya. Kon loolu mbokk jullit yi lu jar a bàyyi xel la ci buntu bi, ñu gëm ne alquran waxi suñu borom la jalla wa ala, du lu ñu sàkk, du baat yi dañ koo sàkk, du xaraf yi dañ koo sàkk, du signification yi. Ki koy jàng nag ay baatam, baat bi ñu koy jàngee dañ koo sàkk, bët yi mu koy gisee dañ koo sàkk, xol bi mu koy wattee dañ koo sàkk, nopp yi mu koy déggee dañ koo sàkk, loxo yi mu koy laalee dañ koo sàkk. Waaye la muy laal du lu ñu sàkk, la muy wattu du lu ñu sàkk, la muy gis du lu ñu sàkk, la muy dégg du lu ñu sàkk, la muy wax du lu ñu sàkk. Inna alladhi huwa fi al-masaahifi muthbatun, fi al-masaahifi muthbatun bi anaamil al-ashyaaxi wash-shubbaani huwa qawlu rabbi aayuhu wa huruufuhu wa midaadunaa war-raqqu maxluuqaani. Fa-sawtu wal-alhaanu sawtu al-qaari laakinnama al-matluubu qawlu al-baari. Loolu Imaam al-Buxaari wax nee na as-sawtu sawtu al-qaari wal-kalaamu kalaamu al-baari. Loolu mooy li wér. Kon suba ak jàmm ñu dugg ci yeneen melakaan. Yal nañu suñu Boroom jalla wa ala defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran.
Nit du juum, moo yor nganeel moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo Yàlla.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.